Allah Allah Allah.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer na mu benn buur bu nu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp. Mbokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci ŋàññi gi lislaam ŋàññi rëy ak rëy rëylu, rëy ak rëy rëylu ak rëy yan jeexital lay am ci ki koy ci nga xam ne day rëy wala muy rëy rëylu. Mbokk yi, xam ngeen rëy jukko la joo xam ne jukko ju lislaam ŋàññi la, waaye jukko la joo xam ne jukko ju bon la ci doomu aadama. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala di ko moytandikuloo yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam ngir muy moytandiku rëy wala rëy rëylu. Ndax bu dee rëy ak màgg, ñaari jukko yooyu suñu borom moo ko jagoo. Laneen lu ca waay am ca bokkut ak na la ko suñu borom mayee nga gise ko noona, kon yaa ngay ndendale sa jëmmi bopp ne yàgg Yàlla yéen a ko tollole, wala Yàlla mi la ko jox sax yow séddoo ko. Kon moo waral jaam bi lu mu mën a doon ak lu mu mën a doon ci àdduna rek na xam ne ab jaam la, waaye rëy ak rëy rëy lu waru ko. Moo tax suñu borom diggante asamaan ak suuf kenn képp a fi rëy ak rëy rëylu muy suñu borom. Keneen ku dul moom soo ko jëfandikoo ne bokk dugg nga ci bàkkaar yi nga xam ne bàkkaar yu mag yi la. Moo tax xadis boo xam ne Abi Hurayra radiyallahu taala anhu nee na moo ñu ko nettali, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñ borom nee na rëy mooy sama mbalaan man suñ borom, alkibriya ridaa'i, mbalaan mi ma xam ne moom laa sàngoo mooy ak rëy. Màggaay gi nga xam ne nag moom laa màgg, moom laa làmboo man suñ borom mooy sama taraxlaay, mooy sama taraxlaay. Kon suñ borom loolu nga xam ne bu ma ko doon misaal mooy ki aji Màkka nga xam ne ñaar lay def, day làmbaayu ba noppi taraxlaayu. Noonu muy làmbaayoo ko taraxlaayoo, suñ borom nee na bu dee rëy dama koo làmbaayoo, bu dee màgg dama koo taraxlaayoo. Kon ñaari jukko yooyu Yàlla képp mooy ci ki ko moom. Keneen ku ko séddi sa bopp dugg nga ci alkabair, muy bàkkaar rek boo xam ne bàkkaar bu mag la. Moo tax suñu borom ne képp ku xëccoog man loolu benn ci ñaar yooyu, Yàlla nee na képp ku xëccoog benn ci man ñaar yooyu muy rëy ak màgg, nee na bu ëllëgee sa waras jahannama la jëm, waliyaasu billah. Xadis boo xam ne ci biir Abu Daawud ak Nisaa yi mu jóge ci xadis Anas ibn Malik, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax bu ruk mosaana rukkoo buy julli bu jàpp ba jàppee oomam daana wax na subhaana fil jabarut wal malakut wal kibriya wal asama, di tudd sellu suñu borom bi nga xam ne mooy aljabar, mooy malikul mulk, mooy sul kibri wala sul kibriya, mooy sul asama. Nga xam ne loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu masaana rukkoo loolu da daan wax ci ab rukkoo. Nga xam ne kon lu yooyu mu jël yépp di ko wax ci rukkoo, bokk yi, Yàlla képp moo ko melowoo. Kon nag képp koo xam ne da ngaa melowoo benn jukko ci jukko yooyu ma wax te gis ci sa bopp te tuuboo ko, bala ngaa faat yaa ngi ci dansé bu mag, yaa ngi ci dansé bu mag. Moo tax hadis boo xam ne Sawbaan mawla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne bi sa ruu ak sa yaram di teqali ko fekk na yow ñett yi mi ngi ci yow, su boobaa loolu mën na laa jur ak tàbbi sawara. Bi ci jiitu mooy alxulu, mooy ëppal ci diine. Booy bokk yi léeg-léeg nga gis nit koo xam ne day ëppal ci diine. Diine wasatiya la bëgg, maanaam dund ci ak wasatiya, ci ak tolérance ci yu baree baree bare, waaye ëppal ci diine léeg-léeg nga gis nit def ko, maanaam na muy jëfee bokkut ak ni sariya santaane, bokkut ak ni sariya di seytaane, na muy waxee bokkut ak nu sariya di santaane, na muy doxale ci bokkut ak nu sariya di seytaane di santaane, ni sariya di santaane. Kon diine te ak wasatiya lees ko war a teg, bul ëppal, bul yéesal, len lu ci nekk rek teg ko fa ko Yàlla teg, fa ko yonent bi teg, fa ko borom xam-xam yi teg. Waaye soo ko ëppalee xulwu nga, soo ko yéesalee kon xulwu nga. Kon li gën mooy nga teg ko ci ak digg doomu. Kon boobu ñëw di ko moytandiku. Beneen bi ci des mooy bokk yi ñuy moytandiku di faatu di yóbbaale bori jàmbur.
Baaxul. Képp koo xam ne yaa ngi waaj a faatu, te nga xam ne yow ñii tawat jii doo ci jóg, te yore nit ki bor, bind ko, woo say doom na leen diw ak diw yoreel naa leen bor, su ma faatoo nañ leen fay bor bi. Su fekkee ne li ngeen yor mu ne leen ko fay, jaay leen samay bien fay ko, lu ci des ngeen miraas. Bu bor yi fayee bien yi ba noppi ci dara amu ci, kenn ku ci nekk dama wuti sa bopp, yëfi bopp. Waaye nit ki faatu amee doomu aadama bor yu dul jeex, ñuy dëri dëri doom yi guddeeg bëccëg, ca lam bàyyi ci ay bien bu ñu ko jaayee fayut bor ya, loolee nan koy moytandiku. Am na benn xadis boo xam ne mën naa ko tuddee xadis isnaad jayyid la, wala muy xadis targhib sax. Yonent bi saa wax ne képp ku faatu ci bi ngay faatuwaale yaa ngeeg bor, dañ lay jéngi si biir bàmmeel ba koroog ñu lay fayee si biir bor. Loolu sax xadis targhib la war a doon rek, ndax képp koo xam ne da ngaa faatu te nga amee ay bor, yonent bi ne danañ la jéngi ci sa biir bàmmeel ba koroog ñu fay say bor. Gaa yi dëgër fit nag, ne ci commerce bi, ne ci sul bukk beeg sulli bukk bi, jël fii taf fii, ñu ci bari buñ moytu bu ñu faatu alali jàmbur lañuy faatuwaale. Te faatuwaale alali jàmbur, mbokk yi, nan koy moytandiku. Moo tax kenn ku ci nekk del bind, del bind. Ida tadayantum bi dayni ila ajalin musamma faktubuhu la suñu borom waxoon. Day leen di bind te muy am ay seede, sa mbind mi di wir ba bu ëllëgee ñu xam ne yéen ñii bor yii diw bi moo fi bàyyi. Kon bor baaxul. Nit nag jamonoy tey nag gars yi bari dañ koy damoo, yoreel naa diw 50 millions, nangam 100 millions, 20 millions, 25 millions. Loolu bokk yi nañ koy moytandiku ak koo mën a doon nag ci kaw suuf. Te dara waralu ko nag loolu sul bukki sul bukki ak yàkkamte sa àdduna ak bañ a doy loolu Yàlla jox. Nit day doy lu ko suñu borom jox mu doy loolu. Ñu bari ñu ngi dugg ci ay dansé, la leen ci dugaloo mooy ñàkk doy loolu fa leen suñu borom yemale. Yàlla nee na fii laa la yemale, góor-góorul foofee si jëm sa jëmi bopp ak sa fulay bopp mën koo weesu, waaye bul jël alali jàmbur. Léegi nag dóorkatu marché yi bari na, dañ lay wax la xam ne dara du ci dëgg ba tax ngeen jox leen sa xaalis ñu lekk ko, ngay dem police ak ñëw. Moo tax nit ki bu dikkee si waxam rek yow xamal ba xam kii dana la fay wala du la fay. Soo ko mënta lebal, jëlal la la tolloo sa alal nga may ko ko ci, wala nga dimbali ko ci Yàlla tax. Waaye jamono ji ñu toll moom maye moo gën leb bor, maa ko wax, ndax gars yi kenn fayeetu bor. Dossier tribunal yi bari ay bor, kër yi bari ñu ngi koy jaay ngir bor. Dégg nga, am na ci ñoo xam ne am na mbedd yoo xam ne duñ fa jaar, am na penc yoo xam ne duñ fa dem, am na kër yoo xam ne duñ ba feek fukki at duñ fa jaar di nuyoo, ndax ñu ngi leen ñu tëkku di leen rëbb, te buñ leen gisee jàpp leen ngir bor. Kon yéen commerçant yi di jël ci marchandise ci def fii taf fii, yéen ñiy wàcce conteneur yi, dégg nga, yéen ñiy lijjantee ko business, mooy tandiku leen di faatuwaale bor. Kon boobu bokk na ci ñett yooyu. Beneen bi ci des mooy rëy, mooy gis na yow da nga am noo toll ca tolloo dara. Mbokk yi, kon rëy mooy lan? Yonent bi sax sama nee na rëy mooy nit ki nga xam ne day weddi dëgg cay xeeb doomu aadama yi. Xamtu xam wa xamtu naas, batarul xaq wa xamtu naas. Lan mooy weddi dëgg? Nit day nangu ku ko wax dëgg, bu nekkul ci dëgg ñu ne ko nekkoo ci dëgg, mu xam ne nekkul ci dëgg, ak ko ak noo mën a toll nag ak koo mën a doon. Waaye léeg-léeg nga ñàkk a nekk ci dëgg, nga ne pourquoi nga dima ko wax, pourquoi ñu ba doon la ko wax, pourquoi nga bañ a nekk ci dëgg? Boo nekkee ci dëgg kay dul, boo nekkee ci dëgg doo xam ne dëgg la, ñu xam ne dëgg la. Waaye boo nekkul ci dëgg ñu ne la nekkoo ci dëgg, bu ca mer, xoolal rek ba xam ne la wax dëgg la wala du dëgg. Waaye ñu bari boo leen waxee dëgg mu ne li tax nga dima ko wax, wala xam naa ko waaye maa ko dox, boo ko xamoon da nga ko doxale noonu. Kon bokk na ci rëy. Li ñuy xam ne nit ku rëy mooy koo xam ne nekkul ci dëgg ba noppi jàpp ne mi nga nekk ci dëgg, wala muy xeeb doomu aadama yi. Loolu ñaari melokaan yooyu ku mu nekk ci yow da nga rëy. Ma waral damay wax ne lii xew ci suuf réew mi jamono ji ñu toll, élection yu àndal, dégg nga, ñuy taal ay pono di xeex, suñ takki der di sànni ay grenade ci seen population ak yu mel noonu. Bokk yi, li ko waral lépp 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 mooy ñàkk nangu dëgg. Benn bi ci jiitu mooy rëy da cee bokk, ndax Yàlla moomam nguur ca mooy seet ku ko neex mu jox. Yàlla nag lépp lu mu jox nit kii da ko ko abal, waaye mayu ko ko. Nguur gi Yàlla mayu ko kenn, day jaar ci loxo jamaat ci loxo. Ana Senghor, ana Abdou Diouf, ana Abdoulaye Wade, moom mi fi nekk dafay jógee, keneen na fi nekkaat. Kon li ko ay population bi dénkoon, xam ne ñoo ko ko dénkoon ba joxoon ko ko, population bi bëgg koo jëlee ci ay loxoom, bu mu forcé na xam na rek waxtoom jot na, na jox ñeneen ñu doxal.
Waaye lu mu yàgg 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 moom bu ko àndale woon 10 at, 100 at, bis ak ñëw day wàcc ci nguur gi. Allahumma malikul mulk tuutil mulk man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadika alxayr innaka ala kulli shay'in qadir. Kooko Yàlla, kooku mooy Yàlla. Yàlla moomu nag bokk yi, lu mu la jox nga gis ci sa bopp ba noppi jàpp na yow képp yaay buur, bokk yi boobu loolu bokk na ci ak rëy. Kon maa ngi dénk sama bopp di dénk ki yor réew mi na gestuwaat xelam, na wala bëtikuwaat, xam ne population ñoo ko joxoon réew mi, ñoo ko bëgg nangu jox ko keneen, na nangu dogalu seen borom te dem ci élection, ku daan ñu xam ne daan la. Loolu mooy li yoon. Waaye moyen ni ci ne du ma ko def wala randal naa ko, toxal naa ko feek 10 at ak lu mu mën doon, bis ñëw da nga wàcc réew mi. Yàlla moom moo koy joxe ca faaw faaw ñu koy jox. Am na ñu fi jaaroon, ayna Haamaan, ayna Firawna, ayna Qaaruun, ayna ñooñu ñëpp, ay nguur lan yoroon daan buuma ko bummi, tey ala ñu déggatoo ci kenn. Ana ñu jaaroon ci Sénégal ba tey ji mu egg ci borom réew mi, déggatul leen. Moom mi fi nekk nag bis ak ñëw kenn du ko déggati. Loolu rek mooy dégg. Population bi nga xam ne tamit ñoo nekk ci réew mi, dëkk réew mi, bokk yi nan bàyyi yàq yi. Li ni yàq suñu alal la, ñun ñoo ko moom. Luñ fi toj wala luñ fi yàq, bu ëllëgee ku fi ñëw rek day defar. Liñ liggéey suñu réew ngir ñun ñëpp ñu bokk ko, nan xam ne ñun ñoo ko bokk, buñ ko jéem a yàq. Nan xool nun doxale suñu réew ba suñu réew bu dox. Réew mi bàyyi kenn moomu ko, maami kenn moomu ko, ñëpp a ko bokk. Ku am carte d'identité rek doon ab Sénégalais ci yaa ngi ci biir réew mi. Soobaa nag ñun li ñu moom buñ ko yàq, suñ ko yàqee bu ëllëgee ñooy sonn. Ñi nga xam ne tamit danoo nekk ci biir nguur gi, na ñuy nangu ku leen wax dëgg. Ku nekku ci dëgg ñu xam ne nekkoo ci dëgg, ñu wax la dëgg, ñu nekk ci dëgg. Ñi nekk ci opposition bi tamit nañuy nangu ku leen wax dëgg. Ku nekku ci dëgg ñu ne la yaa ne ci dëgg, wala boo nekku ci dëgg ñu ne la nekkoo ci dëgg. Waaye képp ku ñuy wax dëgg, bokk yi, nga jàpp ne waruñu laa wax dëgg, am nga grëy. Kon am nga benn toq ci toq boo xam ne bokk na ci bàkkaar yu mag yi. Kon loolu maa ngi koy laabire ñi nga xam ne ñooy nekk ci jamono, ñooy dund ci situation bi nga xam ne ñu ngi koy dund ci suñu réew mii, ca loolu ñu di ko fi séntu. Yàlla na Yàlla def rek ci réew mi jàmm. Beneen bi ci des mooy nit du xeeb nit. Bokk na ci mandarga yi nga xam ne kum ne ci yow ak réy ngi ci yow mooy di xeeb doomu aadama. Lu la Yàlla mën a jox ci kaw suuf nag laa wax, muy pouvoir, muy ndombal tànk, muy alal, muy xam-xam, muy kàddu, muy lu mu mën a doon, boo ca xeebee doomu aadama rek am nga rëy. Lenn loo ci mën a loolu lépp loo Yàlla jox ba nga xeeb doomu aadama ne sa morom, ak rëy mi ngi ci yow. Yàlla moo dogal nga yor loola, waaye keneen koo xëy bi su borom mën noo ko dogal mu yor li nga yor, wala mu am li nga am, wala mu xam li nga xam. Kon nag bokk na ci mandarga yi yoo xam ne des na lii ci def ak rëy ngi ci moom mooy di xeeb doomu aadama. Imaamul Ghazali nee na nen koy jàngate te mën koo xam mooy ngandalu mooy gis sa bopp ak jàpp na yow daraja ji nga am, keneen ku amul daraja ju toll na ji nga am rek yaa ko gën, yaa ko féete kaw. Ghazali nee na comme na ci yow am nga rëy ju ne ci yow. Bokk yi, rëy nag dafa am yeneen i màndarga yuñ koy xamee yoo xam ne bu feeñee ci nit ki, su boobaa nan xam ne am nga màndargam ku rëy. Bi ci njëkk mooy xeeb doomu aadama. Ñaareel ba mooy ñaawinu jëflante ak doomu aadama, maanaam jëflante bi nga jëflante sa moroomu doomu aadama muy jëflante bu ñaaw. Léegi-léegi nit dar ci ay kàddoom nar ay nar yoo xam ne du dëgg, ñu naw ko ca, mu jóge fa kàddu yi na xëndees. Su boobaa nag ñaawu jëflante la sa diggante ak doomu aadama. Kon doomu aadama bi booy jëflante ak moom na ngay jëflante ak moom jëflante bu rafet, loolu am na ci solo. Beneen bi ci des bokk yi, ca ñu koy xàmmee ci màndargam rëy mooy lekk alal yi doomu aadama yi. Lekk alal yi doomu aadama yi, doo boo lebee doo fay, dégg nga, loo fekk te moomoo ko nga jël ko. Li xew ci jamono ji rek, corruption yi bari yi lay neexal ngir nga def nangam, la ñu neexal la nga def nangam ak nangam. Te yonente bi nee na woon kiy neexal ak kañuy neexal ñëpp sawara leen jëm, arrasi wal murtasi fi naar. Li nga am, li nga war a jot, da nga cee war a jot. Kon lekk alal nit ñi ci caaxaan. Léegi-léegi dama koy faral di wax nag, nan may jégal ci kàddu gi, gis nit yor dara wala mu sol lu rafet wala nangam, dégg nga, nga forcé ko ba mu jox la ko, te bi mu la koy jox bakkanam téew ci, maanaam ci coono la ko joxee, maanaam bi mu la koy jox daal xolam seddu ca. Loolu lekk alal nit la bokkee ci baatin. Al aklu bi diin ci la bokk. Nit li muy joxe rek ko war a joxe ci teeyu bakkan. Léegi-léegi jëpp nit dana tax nga defal ko dara, léegi-léegi jëpp nit parce que dara caa topp guddeeg bëccëg, Soxla naa ko, soxla naa ko, nangam nangam nangam. Mu wér ne yow mii kii lii mu soxla yaa ko gën a soxla, mu far jox la ko toog. Te bir na ne dañ la koy jox xolam taaliwu ci. Al aklu bi diin ci la bokk, aklu amwaalu naas bil baatil ci la bokk. Kon yooyu nañ ci bàyyi xel. Danaa koy wax faral samay mbokk yi ñi ma maaseel jamono, sëñ bi jox ma li ma barkeeloo, doo ma jox yet weeg, doo ma jox mbuum meeg, nangam nangam. Waaye sëñ bi boo yàggee joxe li ngay barkeelu, bu yàggee sëñ bi du yor dara bi. Cheikh Mbacke borom dër bi nee na barkeelu, borom dër bee ko wax de, nee na barkeelu da nga indi lu màggat ñu jox la lu yees. Boo bëggee barkeelu ci oto sëñ bi, jëndal bu bees teq tegal sëñ bi, sëñ bi jox la bu màgg bi dina yóbbul. Jasineeru sëñ bi nga bëgg dara jëm sol, demal jënd jasineer bu bees teq indi sëñ bi, sëñ bi jox la ba mu yor nga yóbbu. Waaye bu sëñ bi yàggee joxe fu dikk de bàkkaar, bu yàggee sëñ bi day yàbbi mbubu. Kon barkeelu da ngay indi lu yees ñu jox la lu màggat. Kon yu mel noonu bokk yi dañ koy bàyyi wàlla xel. Léegi-léegi ñu di ko def, waaye lekk alal doomu aadama ci ak nen ci lay dugg. Beneen bi ci des mooy mandargay rëy, mooy di gis sa bopp. Lu ñëw rek nga gis sa bopp, gaaw a gis sa bopp lool. Bul wax nga waaye li tax waaye li mu yooyu bokk na ci mandargay mbokk yi rëy. Kon rëy rëy lu bokk yi baaxul, nan koy moytandiku. Bokk na ci mandarga yooyu booy bokk yi mooy jotaay boo toog yëkkatiku fa, dafa ne rek yow yaa war a ne ca kaw, ñi nga toogoon ñoo war a nekk ci suuf. Loolu nan koy moytandiku ci jotaay yi. Léeg-léeg nga gis waaw li tax ngay wax nangam, li tax ngay def nangam. Déedéet, jotaay boo toog jàppal na yow jotaay bi ak ñëpp yem ci jotaay bi, bu fa jéem a ràññiku. Am na ñoo xam ne bu demee ci jotaay li feeg ràññikuun fa du leen neex. Buñ leen tuddul sax, da nga koy gis sax ci cérémonie officielle yi ak yu mel noonu. Buñ la tuddul sax da ngay jóg dégg na ko sëñ nangam a ngi fi, maa ngi fi, ñëw naa. De jëru ko, Yàllaa tax nga ñëw, ñëw nga. Yàllaa tax nga ñëw, ñëw nga. Déedéet, ñëw nga rek, Yàllaa tax nga ñëw. Waaye dañuy dikk naan ko diw diw te nangam nangam. Kon yëkkati ku ci jataay sax bari na ci yoo xam ne day nuru màndarga rëy. Beneen bi ci des mooy maas nga maaseel, nga jàpp ne fu ngeen dajee rek yaa leen gën wala yaa leen féete kaw. Loolu mandarga rëy la, nan koy moytandiku bokk yi. Te li ma lay wax lépp ñu ngi koy dund ci société bi ñu nekk. Bokk na ci ne mujjantel yi nga xam ne moom la rëy di def ci nit ñi mooy ku rëy lu ci bare bari bare bari doo mën a jaamu Yàlla. Xam nga julli nii, julli ku rëy mënu ko, sëgg siggi, dégg nga, sëggaat sujjóot yooyu nit ku rëy mënu ko. Am na ci yenn yoo xam ne nit ku doomu aadama mënu ko. Sol bu yére ba dafa toog ci suuf, ku rëy mënu ko, ak yeneen ak yeneen. Kon rëy dana tax yow jaam Yàlla gi noo ko war a jaam Yàlla doo ko def. Moo tax bokkoon na ci li alak Sayyidina, bokkoon na ci li alak Iblis laa bëgg a wax, mooy koro bi suñu borom waxee ne sujjóot leen li Aadama, ñëpp sujjóot ba mu des Iblis. Lu ko jàppoon? Rëy ak iñaan, rëy ak iñaan. Moo tax rëy baaxut, rëy ak iñaan benn baaxut ci bokk yi. Firawna tamit bokkoon na ci li tax mu mel na mu mel mooy ak rëy gu boo xam ne daboon na ko mook ay soldaaram. Kon nag mujjantal yooyu ba tey bokk na ci rëy li muy def ci nit mooy day kaste xolam ci sàggan. Ku rëy da ngay sàggan, waaye nag bu képp koo xam ne da nga rëy, jukkay rëy mi ngi ci yow, jàppal na sori nga Yàlla, jàppal na sori nga Yàlla. Soo bëggee bokk ca way jege Yàlla ye bokk yi, da ngay fexe ba génn jukkay rëy ci sa xobul. Yéen jullit yi, fi nii mujjantale mooy maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp, nan sellal suñuy xol te dindi ci jàngoro ji nga xam ne mooy jàngoro rëy, te bëggante, soppante, wóolante ngir jëm Yàlla ci borom bi subhanahu wa taala. Kenn ku ci nekk la nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa morom. Waaye bëgg a dund bëgg kii dee, bëgg am bëgg kii ñàkk, dégg nga, bëgg a tedd bëgg kii teddandi, ab jullit du ko def. Te léeg-léegi nga gis ko nag ci biir jullit yi, ci biir jullit yi. Loolu nag maa ngi koy moytandiku la sama bopp, te di leen xam ne rëy moom jukko la joo xam ne jukko ji suñu borom ŋàññi la, jukko la joo xam ne képp koo xam ne nekk ci yow lépp ci lim lay dugal mooy an nafsu al amara bi suu. Li koy dindi nag bokk na ci di liggéeyal way ñàkk yi, ndax boo gisee ki ñàkk amul dara ñëw na tàllal la loxo di la sàkku ndimbal, nga xam ne kii ak rëy ji nekku ci moom, wala ki takku daram ndaxa saayam yoru këlam di màjjal, nga xam ne kii ak rëy nekku ci moom. Yooyu bokk na ci li nga xam ne nit ki rëy loolu dana dindi ak rëyam. Wala jullit yi nga xam ne dañoo aajowoo am lu mu aajowoo nga leen koy jox. Kon nag nañuy bàyyi di yëkkatiku, di ngand ngandalu, di funki funkilu, di jàpp na ñu na wala nangam ak nangam, wala li xew ci jamono. Fi may mujjante la mooy foofu mooy di way sama maam. Foo dem rek fekk nañ bu kun seexalul sa maam sax nga wane yow danoo seexal sa maam ngir bëgg a yëkkati seen kaw. Waaye buñ seexalee sa maam te yow meloo na sa maam mel, lu muy jariñ? Nan seexal sa maam, nan defal sa maam lu nekk. Waaye teewul boo dikkee ci mbooloo mi yow jëm sa bopp ci jëm bopp ji wàcc ko ànd ak mbooloo mi. Waaye dana waaye sa waay Booy nuyoo sa cati baaraam ngay joxe. Waaw, sa ab seex la, am nangam la, nangam la. La taqul asli wa fasli abada, innama aslu fata ma qad asal xad yasudul mari bi gayri abin wa bisni sabaq iqama saxar. طيب لنا عمرنا، سهل لنا بدنا، وهب لنا رشدا والتوفيق يا الله، ودمر كل أعداء تدرك بنا قبل المسلمين يا الله يا الله، وكن معيسا لنا من شر شر ما سرق من شر عن يسر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين آمين.